Téléspectateurs yi, yaakaar naa ne yéen a ngi seen magazine Roffo, ànd ceeg Souleymane Boun Daouda Diop, directeur académie olympique. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñëw nag ci li nga xam ne tuuti rek dama leen koy li nga xam ne mooy cofal leen ko rek ci li jëm ci li nga xam ne mooy wàlli làmb, ndax xam nga saison bi ñu génn, booy xool ci wàlli li nga xam ne mooy participation yi, boo xoolee participation yi ni mu demee ren ak ni làmb ji doxee, di nga gis ne am na yu bari yoo xam ne xew na ci, parce que booy xool tey ci wàlli làmb ji, boo xoolee ñi nga xam ne mooy barab yi nga xam ne bëri nañ fa, barab yi ñu bëree mooy stade yi, parce que amaguñu arène, amaguñu arène. Malheureusement que daje naa fi léegi ak ki nga xam ne moo yor infrastructure état bi ci arène yi ak stade yi. Am na tuuti lu ma ñamal sax, loolu xam naa beneen yoon dinañ ci gën a waxtaan ci stade yi. Stade yi, 11 stade, 11 la ñu jariñoo ci stade yi. Waaye bu ñu leen jariñoo ci stade yi, boo xoolee stade yi, stade Iba Mar Diop, stadium bi, 35 journée lañ fa bëre, 184 combats moo fa am. Booy xool stade Demba Diop, 18 journée lañ fa bëre, 108 combats lañ fa tëgg moom stade Demba Diop. Boo xoolee stade Ndiarème, 9 journée lañ fa am, 47 combats moo fa am. Amadou Barry, 8 journée lañ fa tëgg, 48 combats moo lañ fa am. Parcelle, stade Parcelle bi, 7 journée lañ fa tëgg, 40 combats lañ fa am. Yoff, ñaari journée, 12 combats lañ fa tëgg. Stade bi nga xam ne mooy stade Maris bi, benn journée lañ fa tëgg, 4 combats. Stade Ngalandou Diouf, 4 journée, 28 combats lañ fa tëgg. Loolu mooy Dakar, région de Dakar. Loolu la ñu am ci li nga xam ne mooy stade yi. Boo xoolee stade Iba Mar Diop bi am gazon bi, 4 journée lañ fa tëgg, 28 combats ñoo fa am. Booy xool tamit ci wàll li nga xam ne mooy nombre de lutteurs yi nga xam ne ñoo bëre, moom la ñu utiliser, 676 lutteurs, 676 lutteurs. École ak écurie yi nga xam ne bokk nañ ren ci làmb, 59 la ñu. Tey bu ñuy wax décision yi, 4 appuis, 48 victoire par 4 appuis, 48, 48 gënoon na wàññeeku daaw, mais dafa mel ni dafa yokku ren. 48 moo ci am muy victoire 4 appuis, 48. KO yi 12 la ren, 12, 12. Kon defe naa ne presque mook bu daaw bi benn la, parce que daaw presque 12 la woon, 11, 12. Bon, kon ba léegi yéegul wàccul, yéegul wàccul. Décision yi nag, li jëm ci décision médicale ak avertissement yi, 15 la, muy 15. Disqualification yi benn lañ ci am, forfait ñett lañ ci am, sans verdict benn lañ ci am. Réclamation yi, 18 réclamation moo am, waaye yi nga xam ne confirmé nañ ko, 7 lañ ci am. Bon, kon defe naa ne lii la ñu amagum. Nombre de promoteurs, 21 promoteurs ñoo fi ñoo tëgg, ñoo fi tëgg daaw. Match nul yi maa ngi koy fàttaliku, 3 match nul moo am daaw ci làmb ji. Kon mbokku téléspectateurs yi, loolu parenthèse la woon ci statistique gu làmb bi nga xam ne bëggoon naa gars yi xoolaat ko bu baax, gën cee jàngaat. Kon defe naa ne atteindre ñu quorum bi ba léegi, bu fekkee ne dañuy wax nombre de licenciés yi ak nombre de mbër yi bëri, muy 676 lutteurs. Rien que Dakar, rien que Dakar. Li may wax Dakar la, génnuñu ay Mbour, génnuñu ci Thiès, mais rien que Dakar 676 lutteurs ñoo bëri. Directeur, tey bu ñuy wax ci sponsoring bi, coow li bari woon na. Dañuy bàyyi, dañuy dem. Lan mooy mën a tax làmb ñu mën koo jaayaat ba nga xam ne image yu làmb dara dootu ko ternir, du violence du dara, pour mën a indiwaat làmb, teg ko fi ñu ko war a teg, li ci war a mën a génn génn ci? Ndax gis nañu aussi koom-koom bi ak violence bi.
Waaw, gis nga sponsor yi moom, Sénégal bu làmb góorgóorloo tuuti du ko xëccoo ak kenn, ndax li muy mobiliser kenn mënu ko mobiliser, te làmb dafa bokk suñu culture. Donc amul sponsor Sénégal ba nga xam ni mën nga jéggi làmb. Waaye nag bu fekkee ni defaraan nañ ko, defar bi nag si niveau yu bëri la.
Ban ak ban?
CNG bi d'abord. Il faut mu gën a réglementer arène bi, c'est-à-dire fi ñuy bëree. Ndax gis nga ñun dañuy voyager toujours di tukki, li ñuy wax mooy seen làmb, c'est-à-dire que seen aire de jeu dafa bëri nit, te ñun duñ des fois dañuy réer, parce que xam nga ñun xam nañu bëri.
Waaw.
Mais gan bi dafay réer.
Du xam ku muy xool.
Waaw, kan du xam lu muy xool.
Kan lay seetaan.
Waaw, ensuite mu ni seen ngemb yi des fois day ñuroo.
Ba ñun du ñu xàmmee Tyson, du ñu xàmmee Yékini.
Mais foofu y a problème.
Oui.
Foofu nag dina am problème moom.
Ah donc problème non, bu ñu nee kii.
Ah non? Waaw.
Équipe football. Du ñu naan yow miy recevoir, da ngay sol lu clair. Kenn ki sol lu sombre. Kenn du la wax solo li noonu, dinaan la il faut que seen ngemb yi bañ a wute judo léegi. Ki day sol bleu, ki sol blanc.
Mais nag kaay ma wax la.
Waaw.
Xam nga làmb affaire u ñaan la. Affaire u rawaan la.
Waaw, xam nga tant que ñoo ngi nag di dugal ay rawaan ak ay ñaan moom, du nekk sport mukk.
Waaw, mais
Te bu nekkul sport, ëllëg bu beneen sport génnee day jël ay sponsor yi. Bu football bi jaaroon si yoon day jël sponsor yi. Waa làmb ñoo war a xam ni bu ñu bëggee nekk sport, bëgg a lekk xaalisu biir Sénégal ak xaalisu bitim réew, il faut ñu nangu moderniser wu. Lan mooy nga ni mbër bi booy ñëw solal ngemb bu clair. Tirage au sort. Sa sëriñ na faanoo ngemb bi 53 weer. Ñaan si. Mais duñu ko.
Couleur yi, jël couleur yëpp.
Waaw, mais xam nga il faut ñu nangu moderniser wu. Donc problème baa ngoog, li ñu ci ko wax mooy des fois duñu xàmmee mbër yi ndax ngemb yi dafay nuroo.
Mooy gan yi.
Waa gan yi. Après ñu ne ñu wolof rek ngeen di wax wolof, bu parler wotu wolofu wolofu wolof. Il faut que ñu am ay chaînes yu wax tubaab.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji. Parce que dafa intéressé région bi, Afrique yëpp la intéressé te duñ ko war a exporter. Donc il faut ñu régler, il faut que CNG dimbali ñu si loolu, réglementer inter làmb bi ak tenue làmb, tenue sport boo gis dafa am tenue. Fii nag amul benn ngemb rek.